Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ay samba boy yu yor seen ngàndaay ñoom ñoo attaqué wu benn bërëb bu nga xamante ni daal foofee ne dañ fa doon yónnee ak jot la nga xamante ni moom moo di xaalis, ñu koy woowee service transfert d'argent. Lañ fa yóbbu nag ci xaalis daal toll na ci 21,160,060. Loolee ne la samba boy yi daal di yóbbu foofee ne ca quartier Escale nekk ca diwaanu Linguère. Mbir mi nag ba mu amee saapar nag la askan wi daal di nag woo ña nga xamante ni ñoo takk der nag ngir ñoo itam nag amal constat ci la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne jamono bi nag ibbi nañ ci ab l'enquête, police ibbi nañ ci am l'enquête daal ngir ñu xool ana samba boy yooyee ne ci bañ dem nag yoon lañ daal di jaar nag ngir mën leen teg loxo. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi def ko ñaaw tifi bëri nañ lool ci biir réew mi, ñu bëri ci ñoom saa nag di ciblé nag yéen ci ay bërëb yu nga xamante ni yenn saa yi bu ñu fa demee dinañ fa itam nag yaakaar jëlee fa nag la nga xamante ni moom moo di xaalis. Mbokk yi, ci itam nag beneen ponk rek la ñuy daal di àddu nag wax daal ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca koñ bu ñu naan Parcelles Assainies unité 6. Foofu nag daal nag ab benn waay bu nga xamante ni mi ngi wékki turu D Traoré, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Moom nag bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni moom moo di xibaar daal nee nañu ci benn auberge lañ ko daal di fekk nag mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam gannaaw sax ab benn rendez-vous bu nga xamante ni nag amaloon na ko foofee ne moom ak benn soxna su nga xamante ni nag kookee jàpp nañu ko sax dafay jaay boppam di wékki turu Esba, toll ci 32 at. Moom nag soxna si neen daal moo jékki-jékki rek daal di woote wàllu te ña nga xamante ne nag ñoo nekkoon ci bërëb boobee nag dem sax kenn nag ci xaritu waa ji gannaaw daal bi mu gisee nag kookee def ay signes yu nga xamante ne daal ràññeewu ko benn yoon nag mu nekk nag daal signe bu baax. Noonu nag lañ daal di ñëw nag bëggoon koo secourir moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji, waaye nag boobu sax fekk na mu daal di ñàkk bakkanam ba nga xamante ni nag ñoom takk deri sax ñoo daal lañ daal teg loxo nag ka nga xamante ni moo di El Baro di xaritam ak itam sax moom mi nga xamante ni moo di soxna soosé ne toll ci 32 di wekki turu Esba. Jamono bi nag moom waa gi daan neen nag néewam sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni nag moom moo di ci itam nag morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye ngir nag amal sax la nga xamante ni moo di autopsie ngir nag mën a andi ay leeral ca la nga xamante ni moom moo ko daal di faat, ndax sax moom daal njort nañ ni que am na ay substance yu nga xamante ni mu ngi ko doon jëfandikoo. Loole nag moo dem sax bay dem nag daal di koy nag faat, ndax sax anam biñ ko fekkoon sax neen daal la nga xamante ni moom moo di gémmiñ bi ak bakkan bi mi ngi doon xelli la nga xamante ni moom moo di deret. Mbokk yi, leneen itam sax lu mel noonu lañ daal di nemmeeku fële nga xamante ni moom moo di ca quartier bu Kot ca diwaanu Ziguinchor, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni moom itam sax neen moom itam dañ ko daal di fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam moom itam ci benn auberge. Loolu nag mi ngi am sax waxtu yi 23 heures. Moom nag neen sax ka nga xamante ni daal moom moo di responsable auberge boobee sax nag moom moo daal di woo ña nga xamante ni ñoo di takk der yi, ñi di waa police ak ña nga xamante ne sax ñoom ñoo di nag waa sapeur pompier ngir saa ñu amal nag la nga xamante ni moom moo di ab constat jëmale ko ci situation boobee ne moom itam sax nag noonee daal lañ daal di jël nag ab néewam yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital régional bu Ziguinchor nag ngir amal ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo fa jote xew nag ngir ñu xam dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, brigade bu proximité bu Tànnaf nag daal dinay jàpp benn ressortissant sénégalais bu nga xamante ni nag moom daal nee nañ sax ca diwaanu Espagne la jóge woon, toll ci 40 at, di ki turu i Kande. Moom nag neen sax la ñu daal di nag teg loxo daal neen sax moom i daal dafa amoon nag ab détournement bu nga xamante ne nag toll na ci sax 150 000 euros, maanaam daal 90 millions ak juróom-ñaar yu teg téeméer junni ki suñu koppar yu nga xamante ne nag neen sax loolee daal daf koy dem nag daal di nax ca ka nga xamante ne nag moom moo di nijaayam. Nekkoon nag sax ab benn ndénkaane bu nga xamante ne nag neen sax moom waa ji di Kande daal nijaayam moo ko daal di joxoon, waaye nag itam sax mu nekkoon nag la nga xamante ne nag neen sax moom mi daal dafa lànkoon ni xaalis boobu ne du ko joxe ba sax ni mu tegee tànkam ci diwaanu Sénégal. Noonu nag la nijaay nag daal di itam nag porter plainte, joxe itam sax nag la nga xamante ni moom moo di justification buy fi ne nag kookee ne di jarbaatam daal daf ko daal di lekkal 150 000 euros. Mbir mi nag jamono bi daal neen sax jox nañ ko nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ña seen itam nag domaine daal di nag màcc ca la nga xamante ni daal moom moo di itam nag mbirum payoor googee ne jamono bi sax neen daal mbir mi waaye sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni nag moom moo di ci bërëbu pôle judiciaire financier bu Ndakaaru Njaay. Foofee ne lañ war a àtte nag la nga xamante ni moom moo di mbir mi, ndax jàpp nañ sax xaalis boobu daal nekk na xaalis bu nga xamante ni nag xaalis bu takkoo takkoo la tax sax daal jamono bi ñoom ñi nga xamante ni daal ñoo di waa tribunal daal jébbal dossier bi Ñoom waa pôle judiciaire financier. Mbokk yi, ñu tam rek daal di àddu ci beneen mbir, wax daal ci kuréel gi nga xamante ne nag moom moo ëmb vendeur de viande de porc, maanaam daal ña nga xamante ne nag ñoom ñooy jaay yàpp mbaam xuux foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Ñoom nag jamono bi sax bu ñu moytul daal daañu banque seen yoxo, toog daal ay fan duñu ko jaay. Gannaaw saa démb ci talaata ji daal buñ ko toogee def ko ab journée morte, maanaam daal jaayuñu. Ñoom daal li ngeen naqare jamono bi moo daal jàpp bi nga xamante ne nag jàpp nañ ko seen njiit boobee ne di wékk tur Laurent Ernest Tendeng. Moom nag neen sax dañ ko daal di jàppoon gannaaw sax bi ñu jàppee woon benn waay bu nga xamante ne nag dañoo itam nañ yottoon sax dafa bëggoon sàcc la nga xamante ne nag moom moo di mbaam ba sax ko daal dóor yi ñu ko dóoroon sax moo tax mu daal di fay jaay nag daal di ñàkk bakkanam. Moo nekk daal nag ay interpellation yu nga xamante ne nag amoon na ci itam nag ña nga xamante ni ñoom ñooy jaay la nga xamante ni moom moo di yàpp mbaam boobee ne wala sax nag moom mii di président ba daal lañ daal di teg loxo ngir nag fas yéene ko àtte. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom association bi daal jamono bii leen rek lañ bëgg moo di nañ teggi loxo rek ka nga xamante ni moom moo di seen njiit boobee nga xamante ni jàpp nañ ko sax kookee ne yëgul tinul, waaye itam sax deful ca la nga xamante ni dara liñ koy toppee jamono bii nii. Mbokk yi, accident itam daal di am ci altine bi ñu weesu, waxtu yi itam nag 8 waxtu ci guddi daal, diggante fële nga xamante ni moom moo di géewul jëm Louga, ñeel daal benn oto bu nga xamante ni daal ne nag ab oto Toyota la bu nga xamante ni nag gendarmerie moom moo ko daal di moom. Nee nag ñaari nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, yéen itam nag ñaari nit sax nag jëlee ci nag ay gaañu gaañu yu nga xamante ni sax dafa xaw itam nag dëgg doomee. Ñoom ñëpp daal sax dañ leen daal di rawale fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir nag ñu dem nag topp la nga xamante ni moom moo di seeni paj gannaaw gaañu gaañu ya nga xamante ni jëlee woon nañ ko ci. Mbokk yi, ci diwaanu Caaroy Géej nag jamono bi daal jaay fa café erreur la, ndax daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo itam yor foofu ay pousse-pousse daal ñu bëri ñoom sax dañoo yoroon nag seen ab réseau bu nga xamante ni daal ñu bëri ñoom sax neen daal dañ doon yëngatu nag ca la nga xamante ni moom moo di njaayub chanvre indien war a daal ñu bëri jamono bi tegoon nañ leen loxo gannaaw daal ab enquête bu nga xamante ni takk der yi amoon nañ ko ngir yaatal daal jàpp nañ ci nag ñu bëree bëri. Kenn ñoom sax di wékki tur itam nag Aljuma Bari, moom daal nekkoon sax ab livreur bu nga xamante ni mu ngi tolloon ci 26 at. Moom nag jàppoon nañ ko sax gannaaw daal li ñu suspecté ni nag dafa yor la nga xamante ni moom moo di loolee ñuy tere di drogue. Ci noonu nag itam daal di itam nag boole sax ka nga xamante ni moom moo di ka ko jox yóbbante boobee. Moom itam sax nag jot naa itam sa boobu sax jàpp ni nag loolee ne yëgul tinul, ndax sax ka nga xamante ni moo ko joxoon doon moom moo di jaaykatu puus puus boobee ne. Waaye taxul nag benn yoon moom daal yoon dina ko ate nag ñu xool ana itam nag ban daan la ñuy teg ci ndoddam gannaaw bi ñu fekkee ci moom drogue boobee ne. Mbokk yi, ñuy ñëw ak yéen de ca la nga xamante ni moom moo di jongante bi amoon démb diggante Sénégal ak RD Congo. Mu ne ko nag jongante bu nga xamante ne daal jongante bu bëri woon tension la ci diggante nag ñaari équipe yi. Waaye daal nag foofee ne ca Congo sax démb sax laata ma si daal nee nag ay doomi sénégalais yu bëree bëri yu nga xamante ni dañoo ñëwoon sax ngir seetaan si nag la nga xamante ni mooy match boobee. Ñoom ñëpp daal daanaka ñu bëri ñoom dañoo ñibbi gannaaw daal ay menaces yu nga xamante ni dañ ko itam nag sentiroon jóge woon ci nag équipe bi nga xamante ni moom moo maanaam supporteru équipe bi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa Congo. Mbokk yi, daal luñ ci mën a jàpp rek match bi dem nag Sénégal daal ne itam nag wane mëninam, ndax daal démb ci 2 bal ci dara yu leen itam nag mëne woon daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais daal di itam nag jëliwaat la nga xamante ni moom moo di ndam li dóor équipe bii di RD Congo 3 bal ci 2. Mu nekk rek itam daal ab victoire bu nga xamante nag sénégalais yi salué nañ ko bu baax a baax, ñaax rek ña nga xamante ni ñoo di équipe bi desandi itam nag foofee daal ngir nag mën a maintenir la nga xamante ni moom moo di victoire bi. Mbokk yi, luñ ci itam nag mën a jàpp daal itam nag victoire démb bi tamit moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xamante ni sax laata match bi jot naa jokkoo ak itam nag ki nga xamante ni nag moom moo di capitaine équipe bi ak itam sax coach bi ngir nag encouragé leen démb daal gannaaw ba nga xamante ni nag itam nag Sénégal jël na victoire bi daal wax na leen que nag li ngeen ñu waxoon daan ngeen koy def mu di gagné équipe bi di Congo. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci faram-fàcce yi ñuy faram-fàcce ci yenn ci ay faits divers yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Diggante démb ak tey ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mu di ab xibaar bu nga xamante ni mi ngi xewee ca diwaanu Parcelles Assainies. Loolu nag nekk lu nga xamante ni tey jii ëlëb na xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fa yeewoo, ndaxte benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi itam nag wuyoo ci turu Dee Traoré. Moom nag nee nañ daal dañ koo daal di itam nag fekk rek Mu daal di ñàkk bakkanam ci benn bërëb bu nga xamante ni daal yenn saay ay nit dañ fay fréquenté. Loolu nag li ñuy naan det junj doy na boroom xel. Moom waa gi toll ci nag 23 at di ki turu D Traoré. Ci xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko daal, nee nañ dafa am benn rendez-vous bu nga xamante ni amoon na ko fa ak benn soxna bu nga xamante ni toll na ci 32 at. Soxna soos nag moo ko mag, waaye tamit tudd nañ ci tamit yeneen itam nag piste yu nga xamante ni daal tey jii dina nag mën a andi ay itam nag ouverture ci la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Ndax fa nga xamante ni fa la nekkandoo woon ak soxna soosu, bërëb la bu nga xamante ni daal endroit privé la bu nga xamante ni nag pour nit dugg fa da ngay fay. Waaye tamit foofu soriwul dara itam nag bërëb bu nga xamante ni nag yenn saa ay nit dañ fa fréquenté ngir daje fa am lu ñu jëfandikoo. Mbokk yi, moom waa gi daal nee nañu nekk ga nga xamante ni nekkoon na fa ak soxna si toll ci 32 at, te soxna soos sax yenn ci xibaar yuñ jot nee nañu kookee ne dafa nekk daal soxna su nga xamante ne amaana dafa itam nag liggéey liggéeyu jigéen juy itam nag dugg ak a génn. Loolu nag su ma ko waxee peut-être itam nag seen xel dina am fu mu dem. Léegi nag rendez-vous bi nga xamante ni moom waa ji amaloon na ko ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boobu ci chambre numéro 2 ci itam nag benn bërëb bi nga xamante ni juñ naa leen ko léegi léegi daal. Ci nekk gi ñu nekkoon foofu rek, waa gi jékki-jékki daal mel ni ko nga xamante ni dafa daal di am crise. Ci crise boobu mu am nag nekk daal lu nga xamante ni jaaxal na loolu xale bu jigéen bii di ki turu Esba. Moom nag ci noonu sax la daal di yàkkamti daal di génn woo ka nga xamante ni moom moo di gérant wu bërëb boobu ñu nekkoon. Waaye tamit ki nga xamante ni tey jii moo ñàkk bakkanam tamit am na beneen xaritam bu nga xamante ni mu ngi ko doon xaar ci benn itam nag bërëb bu soriwul dara ñoom fu ñu nekkoon. Ci noonu la coow li bëri yu xooy commencé. Instant boobu nag bi ñu ñëwee nag constaté ni kat waa ji daal dinay faatu nag, mu nekkaat beneen tournure bu nga xamante ni mbir mi daal dina koy am. Mbokk yi, ci noonu lañu daal di woowee élément wu commissariat bu Golf Sud, nga xamante ni sax commissaire Maam Abba moom moo ko daal di jiite. Waaye tamit ñu ànd ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu brigade bu sapeur pompier. Ñooñu nag ñoom ñoo waroon amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye tamit bi ñu ñëwee effectivement ñoom takk der yi ak waa sapeur pompier fekk nañu ko nag waa gi daal di ñàkk bakkanam. Dañ ko fekk sax mu tëdd jaaxaan. Waaye tamit daal yu soloon sax la nga xamante ni moom moo di benn jean ak benn chemise bu ñuul. Waaye deret nag mi ngi doon génn ca la nga xamante ni moom moo di gémmiñam ak bakkanam. Ci noonu nag itam nag la ñu commencé amal la nga xamante ni moom moo di identification yi. Identification yi wane na ni kat waa ji D Traoré la tudd. Jot nañu xam fa mu dëkk. Waaye tamit itam sax jot nañu itam nag xam sax ci yan circonstance la faatoo. Ndax xam nga yu mel nii bu amee police ñëw, sapeur pompier ñëw tamit, il faut itam nag ñu defaat un peu benn itam nag piste bu bees bu ñu ibbiwaat ngir xam bu baax a baax ana lan moo ko daal di pousser ci situation yooyu ne. Xale bu jigéen bi mook waa ji dox daje dong la, maanaam danga may woo ñu gisee, bu ñu paree ku ne dem sa yoon. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mais tamit ci loolu daal waa gi nee nañ nag moom mii sax dafa am lu nga xamante ni daf ko jëloon, maanaam dafa am daal lu nga xamante ni daf ko doon jëfandikoo. Ci jëfandikoo boobu nag mu ko jëfandikoo xëy nag loolu moo tax mbir mi dem ba ëpp ko doole, ba finalement daal dem nag ba mu nekk daal genre benn itam nag overdose, mën nañ ko waxee noonu. Loolu nag moo ko jàpp ba finalement daal mu jaare fa daal di ñàkk bakkanam. Au début nag xale bu jigéen bi jàppoon ne peut-être nag waa gi sax xam naa ni dafa am malaise wala dafa crise, moo tax mu woowi xaritu benn bakkanu waa ji nga xamante ni xam na ban bërëb la doon xaar xaritam bi nekkoon ak moom ci néeg bi. Ci noonu xam nga police nag bu yi amee il faut que ñu ibbi ab l'enquête.
Ci lañ daal di téye ka nga xamante ni nag moo di xale bu jigéen bii di Esba. Moom nag li tax ñu téye ko moo di moom ak Dee Traoré ñoo nekkoon ci néeg de un sax. Moom xale bu jigéen bi toll ci 32, moom Dee Traoré toll ci 23. Kon ñoom ñaar am na sax benn écart bu am ci seen diggante, am na benn écart d'âge bu nga xamante ni am na ci seen diggante. Lan moo tax aussi ñu téye xaritu waa ji? Ndax xaritu waa ji dafa am ay information ci ñeel la nga xamante ni moom waa ji mu ngi ko doon jëfandikoo. Loolu tamit point d'interrogation la, ndax instant bi ma leen di wax nii, xale bu jigéen bi moog waa ji lañu téewandoo, maanaam xaritu waa ji nga xamante ni xam na waa ji bu baax a baax. Ndax dañoo jàpp ni que li waa ji yoroon, xarit bi daf ko jox, wala xarit bi daa xam fu mu jóge. Loolu lépp nag nekk ay tamit ay yeneen piste yu nga xamante ni tey jii ibbeeku na ci situation boobu. Waaye mbokk yi, bi police ñëwee def enquête am, def constat, sapeur pompier jël na néew bu waa gi tamit daal di koy yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Dalal Jàmm. Li tax nag ñu yóbbu fa nag néew bu waa gi sax moom moo di nag amal la nga xamante ni moom moo di ab autopsie, ndax tey jii autopsie bi tamit li muy leeral moo di moom waa gi lan moo ko daal di faat. Li muy itam nag leeral moo di waa gi la mu jël ba xam li mu jël moom moo ko affecté ba mu daal di faatu, wala tamit dafa am lu nga xamante ni tey jii xale bu jigéen bi daf ko def. Ndax bi mbir mi amee itam la moo tax automatiquement xale bu jigéen bi daw, te bi mu dawee itam nag fenn rek la jubali, mu di ci gérant wu bërëb bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon. Ndax wax naa la léegi léegi ni kat ñoom ñaar bërëb boobu ñu daje endroit privé la, da ngay ñëw fay, ànd ak ka nga war a àndal, ngeen def la ngeen war a def, su ngeen paree ngeen ñibbi. Te sax dañ koo numéroté ci chambre numéro 1, chambre numéro 2, chambre numéro 3, extra extra. Te ñoom ñaar sax nee nañu ci chambre numéro 2 la ñu nekkoon. Waaye daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek moo di nag faatu bakkan am na ci, ndax xale bu góor bi di Dee Traoré faatu na. Niñ ko identifié itam nag sax moom yenn ci ay itam nag papier am lu mel ni passeport ba nga xamante ni yoroon na ko, waaye tamit ak carte d'identité am tax na ba tey jii xàmmee nañ ko, xam nañu moom mooy kan ak fa mu dëkk. Léegi nag mbokk yi, néewub xale bu góor bi mu ngi ca morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye. Buñ fa demee itam nag amal autopsie bi, ci la ñuy mën a am firnde xool ba xam nag moom xale bu góor bi ndax la mu jël moom moo ko daal di faat, wala itam nag dafa am lu nga xamante ni kat tey jii dañ ko jox lu bokkul ak li mu jël. Waaye tamit enquête bi dina fi jaay itam nag leeral ndax mbir moomu yeneen nga xamante ni tey jii kat moo tax meurtre daal di ci wala faatu bakkan daal di ci am, kan moo ko andi? Ndax soxna si nga xamante ni tey jii moo daje woon ak xale bu jigéen bi, maanaam moo daje woon ak xale bu góor bi, moo ko àndaale jox ko xale bu góor bi, wala ndax xale bu góor bi moo ko daal di àndaale. Loolu lépp tey jii mbokk yi dina dem daal ba itam nag permettre la nga xamante ni moom moo di enquêteurs yi mën a xam bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di situation boobee nee. Moo tax sànq nag ma xamal leen ni rek am na ñaar ñu ci jàppagum. Benn moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo di Esba, nekk ndowoon ak xale bu góor bi ci itam nag bërëb boobu noonu ba lii am daal di ci am. Ba sax bi nga xamante ni mbir mi am na, moom xale bu jigéen bi lenn rek moo nekkoon réflexion, moo di woo ka nga xamante ni moo di borom bërëb bi mu nga xamante ni fa lañ nekkoon, waaye tamit ak xaritu xale bu góor bii di Dee Traoré, ngir nag ñu ñëw itam nag amal itam nag la nga xamante ni moom moo di seen secours yu njëkk. Waaye daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek xam leen ni que nag mbir mi daal jamono bii yoon dugal na ci loxoom. Luñ ci mën a jàpp rek daal moom moo di bis bu autopsie bi génnee daañ ci xam ay leeral, ndax nag ñoom ñaar ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo, yoon daf leen di teg ay daan, ndax ñoom ñoo fautif am déet. Loolu lépp mbokk yi fii ak ay fan daañ ci am ay leeral ci enquête bi nga xamante ni police dina ko amal laataa ñuy jébbal procureur dossier bu. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi. Balaa ñoo daal ren mbokk yi, yóbbalu bis bi tey lu gàtt ne doon fàttali leen teg suñ biir, mu di wax lu nga xamante ni daf laa wóor. Mbokk yi, nit ku baax day itam nag fexe ci dundam wax lu nga xamante ni daf ko wóor, ba ëllëg ci biir la muy wax kenn du naan kat diw moom ay waxam jarte dóor sa doom. Mbokk yi, ñaata nit ñoo nekk ci biir réew mi amatuñu crédibilité? Li ko waral moo di fen. Fen nag moo di wax lu dul dëgg.
Te nag mbokk yi, xam nañ ni que nag nit pour nga am crédibilité da nga war a toll kis dunu fo am te kat loo waxat ñu ne ah, bu dee diw moo ko wax loolu dëgg la, bu dee diw moo ko wax nañu xam ni kat lii lu jar a bàyyi xel la. Waaye loo wax ñu dum mooy mbokk yi, boo fa àggee xamal ni kat yàgg mala bi yéen a yam, ndax kenn dootu leen nawloo. Te nag nit fii ak yaa ngi am dignité ba loo wax ñu gëm la, xamal ni am nga lu ëpp xaalis, moo di kóolute bi nga xam te nit ñi dañ koy am jëmale ko ci yow. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk ci biir réew. Mbokk yi, ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi, di ko bégee bu baax a baax moom itam ak suñu papa Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne bis bu nekk daf ñuy bàyyi xel. Alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Ah, Oustaz Medine Diop ñu ngi koy ziar, Oustaz Diaspora bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit jaata Clarisse sama jigéen bopp, soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu tamit bu baax a baax Alaaji Jaawo Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Ana Afia maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Njoon moom itam nga xam te ni nag ndeysaan mu ngi woon ci umra, di ko sàkku ñaan bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu. Nuyu tamit sama itam nag frère bopp Alaaji Amadou Ñaa Thiam di oustaz borom daara ji foofee ne ca itam Pout, di ko ziar bu baax a baax, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Xaaj Moussa Dia borom Kidira maa ngi koy ziar, sëñ Absalam Sarr borom tettar ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Adiña moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Waaye daal xam nañu ko rek mbokk yi, fu waay nekk ci biir réew mi daal ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Comme ni ma koy waxee rek, mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbokk yi, wala 77 618 62 08 wala 77 531 25 79 mbokk yi, ngir ñu am lante ak yéen, ngeen jox ñu seen ay faits divers ngir ñu mën koo jàllale mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante, ba suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.